Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wassalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh ihduri lana fi hadha almahdari waltaatufi binadratin tati lana bilzafari. Ya himmata alcheikh indi fahduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñu ñuy suivre ci chaîne Ndanane Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di tàggatoo, wa xaasatan ci 10 fan yu mujj yi nga xamante ni kuy rawante fii ngay rawante, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu nañ ci séentu laylatul qadri. Yàlla nañu Yàlla may ñu dajeek moom te màggal ko. Ñu ngi waat ak yéen ci seen dars Ayyuhal Walad bu imam Abu Hamid al Ghazali. Mu ñëw ak ñun ci dars bu am solo lool boo xamante ni dafa dajale shariatu ak xaqiqatu yëpp. Mu ne: ayyuhal walad, xulaasatu l ilmi an taalama anna altaata wal ibadata ma hiya. I'lam anna altaata wal ibadata mutabaatu alsharici fi alawamiri wannawahi bilqawli walfi'l, yani kullu ma taqulu wa taf'alu wa tatruku qawlahu wa fi'lahu yakunu biqtidaai alsharci, kama law sumta yawma alciidi wa ayyaama altashriq takunu caasiya, aw sallayta fi thawbin maghsuubin wa in kaanat surata ibadatin. Mu ni ko: yow xale bi, xamal ne quintessence su xam-xam mooy nga xam ne yow da ngaa war a jaamu. Loolu nga xam ko, ki nga war a jaamu mooy kan, yow yaay kan, waaye tamit li nga war a jaamoo mooy lan. Lii nii moom mooy quintessence su xam-xam. Mu ne xamal ne topp gi, jaamu gi ak li nga war a jaamoo yépp dafa war a tegu ci digle Yàlla subhaanahu wa taala ak ay tereem. Yàlla kenn du ko jaamoo nim la neexee, waaye nim ko neexee nga koy jaamoo. Loolu la bëgg a wax rek. Mu ne moo tax jëf yi ak wax yi yépp dafa war a tegu ci sharia. Mu ne lépp, bépp jëf ci jaamu Yàlla, bépp jëf ci diine bu teguwut ci shariatu rek réeraange la. Mu joxe ci misaal, mu ni tey jii bu fekkoon ne dangaa woor ci bés bi nga xamante ne mooy bésu korité wala bésu tabaski wala ñetti bésu tabaski mooy ayaamu tashriq, mu ne bu boobaa yow jëf ji nga jëf jaamu Yàlla la, mais dangaa mooy sa borom, loolu dafa xaraam ci jullit. Mu ne naka noonu tamit boo julli woon fekk yére bi nga jullee da nga kaa sàcc wala lenn ci yi nga xam ne moom moo tax julli gi mat, yow jaare woo ko ci shariatu, bu boobaa da ngay am bàkkaat. Mu ne kon jëf yi ak wax yi dafa war a tegu ci xam-xamu sharia. Nit ki lu mu la munti wax, lu mu neex wax, lu mu am éloquence et tout, bu fekkee lim lay wax dafa uuteeg shariatu, dafa uuteeg waxu Yàlla yenent bi rek, jëlal wax ji nga sànni ko fële. Mu ne ko: ayyuhal walad, yanbaghi laka an yakuna qawluka wa fi'luka muwafiqan lilshar'i, id al-ilmu wal amalu bila iqtida'i shar'i dalalatun, wa yanbaghi laka an taghtarra bi shathi as-sufiyya wa tammatihim, li'anna suluka hadha at-tariqa yakunu bilmujahadati wa qat'i shahwati an-nafsi wa qatli hawaha bi sayfi ar-riyada la bittammati wa turahaati. Mu ne yow xale bi, xamal ni say jëf ak say wax ni mu war a tombeek sharia, noonu nga war a fexee tamit ba sa xol lépp lu ciy rot doon loo xamante ni dafa dëppoog ndigale Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne te na nga moytu, mu ne dafa yey ci yow nga moytandiku chatxu as-suufiya. Chatxu mooy nit ki bu nekkee ci xaalatul jazbi, xaal boobu noonu muy nekk nga xamante ni xaalatul raqs lay doon, yenn saay mu yëngatu, yenn saay mu fecc, yenn saay mu yor beneen anam boo xamante ni du anam ak nit ku ànd ak sagom. Mu ne loolu bum la xiirtal ci tasawuf, ndax loolu sax da dul tasawuf. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu indi na benn way bu siiw ci mutasawifuuna yi. Boo demee ci Kashiful Albas mu ngi foofu. Baay Ñas ne: laysa tasawufu labsu suuf bi tarqaaquhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala taradin ka anta sirta majnuna Bal tasawufu an tasfuwa bila kadarin wa tatba alxaqa walqur'ana wa diina. Baay Ñas ne tasawuf nekkul ngay sol ay yérey suuf, mooy yére leen yooyu. Mu ne tamit du wut ne ngay sotti say rongoñ wala di yuuxu wala di am ay xaal wala fuñ la nekk ngay onk. Mu ne lii du tasawuf. Ñu ne ko lan mooy tasawuf? Mu ne ak an tasfu bila kadarin, mooy nga fexe ba sell te àndoog benn tilim tilim, tilim tilimu baatin moo gën a tax ñuy wax. Mu ne nag wa tatba al xaqa wal qur'ana wa diina, nga topp Yàlla, topp alquran, topp diine. Kon lépp lu génn lii rek du tasawuf. Moo tax Mishri daan na way baay, mu ne fa wallahi ma xubbul xalili bi annatin wala zafratin kalla wala fayda abrati, walakinahu wallahi fi lqalbi shughlatun tubaddiduha al ashwaaqu fi kulli laxzati. Mu ne maa ngi giñ ci sama ki yor sama bakkan, bëgg bëgg Baay Ñas du wut ay xaalantu, du wut ay yuuxu, du wut ay jooy. Mu ne waaye benn mbir la mu nekk ci xol boo xamante ni jamono bu xaali yëngatoo rek nga gis mu yëngatu, maanaam xaal lay doon ci nit, waaye du wut loo xamante ni nit moo koy xëcc. Moo tax imaam Abu Hamid al Ghazali mu wax xale bi ne na nga xam ne as suluka hada tariqa, suluka hada tariq yakunu bil mujahada. Soobu yoon bii di yoonu tasawuf, mu ne day nekk ci mujahada, mooy ngay xeex ak sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na saxaaba yi ne leen jógee nañ ci jihaad bu ndaw, ñoo ngi jëm ci jihaad bu mag. Ñu ne ko jàkkaarloog sa noon, génne sa jaasi di xeex ak moom, ngay tuddee jihaad bu ndaw? Mu ne waaw, ndax noon boobu yaa ngi janoog moom di xeex ak moom, waaye jihaad bu mag bi sa nafsu ngay xeexal, sa nafsu ngay janool te gisoo ko. Moo tax xeex boobu noonu mooy jihaadu nafsi. Loolu mooy dawra al mutasawwifuun, suufiyanke yi, loolu mooy seen liggéey. Moo tax imaam Abu Hamid al Ghazali ne ko xamal ne yoon bi nag yoonu dogu la ak xeex ak sa bopp. Wa qat'i shahwati nafsi wa qatli hawaha bi sayfi riyaada. Mu ne naka noonu tamit nga xeex ak say bànneexu bakkan, te nga xeex ak bakkan bi ci boppam ci jaasi bi nga xam ne moom la ñuy wax riyaada. Riyaada ci ñoom mooy fexe ba bana bànneexoo ci mbirum àdduna yi, waaye ngay xiifloo sa bopp, ngay fanaanloo sa bopp ay julli, ngay wekk sa bopp ay azkar ak ay jëf yoo xamante ne bakkan bi gërëmu ko te lu Yàlla gërëm la. Loolu moom mooy riyaada. Mu ne waaye nag laa bi taamaati wa turahaat, waaye nag teguwut ci ay abatil wal aqaawil, mooy li xew rek ci jamono bi, neexal wax, ràbb say wax, wax lu la neex, wax ci ku la neex lu la neex. Mu ne loolu du tasawuf, waaye tasawuf mooy nga sonnee sa bopp yow, fexe ba sell sa digganteeg sa borom. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi doon wax taalibe yi, mu ne wallahi bu ngeen fexee ba seen digganteeg seen borom yéwén, ñëw ngeen ci dayoog teral ma. Yàlla nañ ko Yàlla may bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi barakati alquran wa bi barakati hada alchahr almubarak. In uridu illa alislaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.